Ci jàmm baax, mais yow fan nga dëkk fii ci koñ bi? Ah, yow moom jekk nga trop, macha Allah.
Ah, man kay maa la war a laaj fan nga dëkk. Kon paa bu coofee ni am na ci koñ.
Non, si, pourtant maa ngi dëkk fii ci bopp koñ bi rek. Même man sax xale yi pa coofe lañ may wax, mais man leen rek ma tax a jóg, sa numéro téléphone laa bëggoon.
Ah, sëñ bi, kon mu teel de. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Nga ne numéro téléphone?
Non, du dara nag, bëggoon am sa numéro. Xam nga, des fois ñu déggante, parce que yow di déggante yow dina nekk loo xamante ne daf may neex trop. Ah, wala yow gisoo loolu?
Eh, arrête. Gis nga ku yor ku ñàkk fu la ba egsi ci yow. Na la jàpp te xam ne waa jaa ngi nii.
Ah, soxna si, yow numéro rek lu ci ñàkk fayda wuti, wala dama warta mën a am sa numéro?
Gis nga yow, taxaw fi di wax ak yow sa perte temps la ngay def sa leb ni sa marakis. Sa sikkim bi ni mbomb. Sa kanam gu ràcc gi ni boolu mbaxal. Te nga puus may ma jàll, dama yàqamte.
Ah, soxna si, man kay terew ma laa jàll, yoon waa ngi noonu.
Mani gande sa tuñ yu guddi yi, may ma jàll.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te bul fàtte activer cloche notification bi, ndax mooy tax vidéo buñ dugal rek nga daal di koy mën di jot ci sensi. Merci beaucoup.